Bu la wax ni bul compter ci li passé, bu ko gendiku, bul yuqamtiku li nar a ñëw. Waaw, jàppal ci tey rek. Loolu kenn mënu ko dégg, et pourtant boo ko deful àdduna tukki, boo ko deful àdduna tukki. Ma mada faat, ma mada faat, wal muammalu xaybu, walaka saatu allati anta fiha tamdi layali wala yadruna iddataha. Waaw, seetal loolu, nit ki nga ni ko bul geestu li passé, bul séentu liy ñëw, yemal ci lii. Te culture am du ko nangu, parce que culture yëpp dañuy geestu li passé di séentu liy ñëw, mais culture yonent bi nanguwu ko, nanguwu ko. Tamdi layali wala yadruna iddataha ak ma mada faat, ma mada faat wal muammalu xaybu walaka saatu allati anta fiha. Kooku boo dul homme d'action bu jéggi doyo doo ko mën a appliquer mukk, doo ko mën a appliquer te du sotti, doo ko mën a appliquer. Waaw, moom la Maodo daan wax ni dañ ma daan taggal sama maam yi, gannaaw gi laa xam ni dañ may nax. Waaw, sa maam sàngam diwa la jur, diwa ko jur, diwa ko jur, diwa ko jur. Ma ni waaw, loolu tagg la. Sa maam diw moo rey diw, moo rey diw, moo rey diw. Waaw, Yàlla di dundal, yow ngay rey. Mu ni maa ko seetlul sama bopp rek, génn ca, xam ni doxul. Waaw, ku yéeme la, parce que dafa dëgër bopp. Maodo dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp ba nga ni lu mu doon. Moo tax entourage am nekkoon ñu doy waar, dañu daan jaaxle, dañu daan jaaxle. Mais moom li mu xam rek la xam. Waaw, Sëriñ Alioune Guèye nee na dama xëy ca fajar ànd ak moom di ko seetlu. Ñu dem jàkka ja, ba ñu jullee ba noppi wadifa, ba ñu wadifa ba noppi mu waare, bi mu waaree ba noppi mu wàññeeku, ñu indi téere yi, mu commencé jàngale. Ne di jàngale ba saxaar war a ñëw, mu ni nañu seet ndax ay gan ñëw na. Ñu seet gan yi ñëw, ñu laaj leen seeni soxla, ñi ci bëgg ijaaza ñu defaral leen ijaaza. Bu ñu noppee ñu dellu ca jàkka ja. Bu ñu jógee ca jàkka ja, mu commencé jàngale ci téere yi, dootul waaraate, ci téere yi lay jàngale. Nee na di jàngale ci téere yi, nee na ca lay nekk ba tabarkal la ñu julli tàkkusaan. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, commencé ñi desoon ñu mottali leen. Nee na di waajal timis ji. Bu ñu jullee timis ja ba noppi wadifa, bu ñu wadifa ba noppi jëm ci gee. Bu ñu jullee gee ba noppi mu waaraatewaat. Nee na bu min wi dee jot, nee na mu jóg, ñu jóg topp ko, ne yenul ko téere yi, ñëw ba ci biir néeg bi, mu daldi ni teg leen téere yi ci kaw lal bi. Ñu teg téere yi ci kaw lal bi, mu tëdd ci suuf. Waaw, mu tëdd ci suuf. Ne ma ni ko góor gi, lii metti na li. Mu ni ma doom, ku ñu fekkul woon nga raw nga xam. Waaw, xam nga mbooloo su mun xaatil la. Waaw, boo ko jëkkee rekk rey sa bopp, parce que su mun xaatil la, boo ko jëkkee rey sa bopp. Moom nag loolu la xam, mu jëkkee ci boppam, mu jëkkee ci boppam. Ndax daf daan tànn nag, daf daan tànn, ku dëgër bopp la woon tabarkàlla. Moo tax rekk lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel. Waaw, ndax itam nit dafa rëy ci Yàlla. Bu la ñett toppee rek alku nga, alku nga. Ñetti nit rek bu ñu la toppee alku nga, alku laa wax. Waaw, yow nag nga ni junni nga ci bëgg, junni looy doy junni nit?
Dama lay laaj loo koy doy. Ah, da nga leen di yóbbu àjjana, mais problème mu àjjana posé wul, posé wul. Nit ñee ko posé seen bopp rek. Mas naa ko xuloog benn nit bu weex, mu ni ma: "Yéen, est-ce que diine war na leen, yéen nit ñu ñuul?" Ma ni ko: "Waaw, waaw, war nañu ni mu waree ñëpp." Ma ni ko: "Waaye yow itam, bu la Yàlla aayoowul woon, doo ko gëm. Foog mu ni la fiha sururu marfua wa akwaabu mawdua wa namaariqu masfuufa, nga soog koy gëm." Mu ni dafa xeex ak man. Ma ni ko: "Ay ci waaw." Waaye fekk na yu mel noonu ëpp na ñu di ko sàggane, ëpp na ñu di ko sàggane. Dëgg la nag, boo amee sa bokki taalibe te mën nga toog ak ñoom nafar jàng sa fatiha, baax na, ayu. Waaye booy wut koo moom nag, àdduna bu tukki lay doon. Ti nit kenn mënu leen yilif, Yàlla xam na ko.
جد بلطف.